Papa, nuyu naa la. Papa, xam nga ñun ay nitu làmb lañu.
Waaw.
Ñu jëm si festival bu mag.
Waaw.
Festival boo xam ne suba lay commencé. Xam naa heure bi suba boo yeewoo ba pare, li ngay lijjanti mooy nan laa duggee arène nationale.
Ah oui, ah oui. Ah oui.
Boo duggee arène nationale, mu fekk fa combat ñaari xale yoo xam ne vraiment jëngal nañu jamono fu mu toll nii.
Ah.
Muy Ada Fass ak Liss Ndiago, ak combat yi nga xam ne ñu ngi ko fay xaar.
Waaw.
Ada Fass, Liss Ndiago, ban analyse technique nga ñu si mën a defal?
Ah, Alaaji Ba, yaa ngi may dugal de.
Non, tey dama lay dugal, tey la ngeen de Modou Lo nag.
Ah waaw, tey la ngeen Modou, mais
Tey la ñu tuddee El Hadj Biram Ñing. Modou Lo takk doomu Biram Ñing, jël doom bi tuddee ko papa ji.
waaw, tuddee ko doom. Ah, macha allah, macha allah.
Loolu yaakaar naa lu rafet la, amul lu ko gën a rafet.
Ah waay waaw, macha allah, macha allah.
Ak lu ñu ngénte ngénte dinañu waxtaanee làmb. Mais li nga sandwich moom doy na war de.
Ah, peeton la rek de.
Benton kese la.
Kase la bi.
Kese.
Dama newoon fee di wax.
Ndaaw. Ndeysaan. Ñu bàyyi sama waay.
Ah, instant bi xam nga dama xiif. Waaw, instant dama bëgg lekk.
Papa Sow yaa gore naam sa jikko ak a baax.
Ñu xaar. Kan moo baax?
Alaaji Papa Sow yi noonu kenn du moom, naam jikkoom.
Ndeysaan.
Alaaji Papa Sow
Ndeysaan. So
talaan Papa Sow yi noonu baax gore.
ndeysaan.
Parcelle rek moo ko ñor. Apex ak Lac Rose sorantewul. Barke yonent bi.
Ah, ma teg kii bi.
Waaw, xaaral teg ñu def analyse bu neex.
Ah.
Ñu def analyse bu
Jaara jame keme dama ñaari. Ma ne ko Papa Sow a ngi noonu, mbokkum yaayu Moodu. Papa taxawal. May wax lu baax ci yow daf may neex saa nga teral ma. Ndax da nga war da ngaa ràññee suñuy kanam. Doo ñuy nëbbatu. Fa tubaarikàlla te doo takk masque. Waaye waa tey ba ñëw nañ de. Sa rakk ja nekkul États-Unis rek takk masque.
ndeysaan.
Fa tubaarikàlla Fatou na muy teral ñoom asolo la ñuy damay teral. Na muy
Sama mag ji papa.
Papa.
waxee ñoom asolo
Waaw.
Papa kaay jox ma li ma moom ci yow.
États-Unis ak njaboot seen yàlla ko yàlla barkeel ci barke Yonent bi. Waaye ci magu jàmm namu naa la ana waa tey ba
Alaaji Papa Sow yi noonu.
Papa ngoog. Xaaral ma si papa 2 minutes rek. Papa, Ada Fass, Liss Ndiago.
Sooy.
Alaaji Ali Sow la ñuy wooye sa baay. Sama mag bi nga xamante ni neex a dëkkal ca parcelle. Yar ñu.
May ma jël ko 2 minutes rek. Après nga continuer ak moom.
Waaye Adja fii la. Adja.
Waaw, loolu du dara, maa ngi ñëw.
Papa, Ada Fass, Liss Ndiago.
Ibo.
Wéerul ne, wéerul ne.
Ibo.
Papa, papa, wéerul ne. Wéerul si blanc bi nii. Tourné nga wéerul nii si blanc bi.
Ibo, man mun ma cee sori quoi.
Ah non, dama lay siif.
Mun ma cee sori de, wax dëgg yàlla.
Ada Fass, Liss. Ada Fass, Liss.
Combat bu neex la.
Waaw.
Mais d'abord dañoo jëm ci benn weekend boo xamante ni waaw, weekend de feu la.
Waaw.
Te Albourakh def risque la def.
Risque.
Ndax waaw, risque la, xam nga mu nekk risque.
Waaw.
Tey xaalis dafa sax ci xol. Nga mën a def ñaari journée yoo xamante nii boo ko dajalee dina jege 700 millions.
Waaw.
Nga def ko loolu, da nga koy def weekend de feu. Moo ko investi doy noonu moom. Ñu def ñun ñëpp lu rek ñaan leen réussite.
Amin.
Lu ñu musul jaay ci pay-per-view, yaa leen ko jaay.
Waaw.
Lu musul jaay ci billetterie, yaa leen ko jaay.
Amin, amin. Aha. Amin.
Sponsor yi nag xam naa ne wuyu si na leen, macha allah.
Waaw.
Te yaa leen ñëpp dem ci jàmm, ñëpp ñibbi ci jàmm moo jiitu ba pare.
Waaw.
Moom réussite.
Dëgg la.
Incha allah, loolu leen di ñaanal Albourakh waaw, comprendre nga.
Aha, aha.
Ñu ko ñaanal moo daan ñëpp.
Yow ku fair play nga, xam naa di nga wax d'abord ci fair play bi.
Waaw, foofu non, surtout loolu waaw. Làmb dafa nekk ci loolu, moom lay wax ak Modou chaque jour, ma ne ko il faut nga jóg dox ci sensibiliser xale yi, ci loolu la ñu war a nekk ñun.
Aha. Waaw.
Ndax làmb ji am na fu muy jëm foo xamante ne nii day yàquwaat.
Te yàqu, waaw, dëgg la.
Affaire mi ngi ñëwaat, mais mën na yàquwaat. Il faut nit ñi xam ne nag ay nit lañu, ay sportif la, ay athlètes lañu.
Dëgg la.
Il faut se faire respecter. Jox leen cër ñoom ñëpp quoi.
Dëgg la.
Ñu fa leen jox loolu.
Aha.
Mais daal ñu ngi leen woo ñëpp, képp ku ñëw daal da nga ñëw ci fair play, yar ak teggin.
Waaw, yar ak teggin.
Côté yëpp.
Côté yëpp. Arbitre sifflé génn ci diggante Liss ak Ada.
Waaw, mais combat piège la. Ku nekk dafa am loo am ci bés bi, ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Ku nekk dafa am loo am.
Aha.
Ku bàyyi sa mënin rek def leneen rek, di nga am mbetteel.
Aha. Aha. Dëgg la.
Muy côté Liss, muy côté Ada Fass.
Aha.
Mun ma ci dugg nag, te su ma ci duggee damay toj jeex bi.
Waaw.
Moo dama naan la ku bàyyi sa man yàqu.
Aha. Yàqu.
Ku def loo warta def wala loo mënta def mooy yàqu nga.
Aha. Aha. Dëgg la.
Combat la boo xamante ni combat la Mu leen di yéegal ñu ma ñëpp ci kaw.
Waaw.
Kon nag combat bu lay yéegal ci kaw da nga war a xam nan la toll ak mooy lan.
Ak mooy lan.
Waaw, mais du bëgguma dugg ci détail ndax boo ci duggee ah favori boo ko déggee ci làmb, xam nga ne Sénégal boo nee favori dañuy yaakaar ni diw mooy daan.
Kuy favori? Kuy sa favori? Mooy daan. Waaw.
Mais favori boo ko déggee tey jii si diggante Ada Fass ak Liss Ndiago, da nga jox Ada Fass ndax vécu am moo ko jiitu ci làmb tuuti.
Waaw. Vécu.
Combat yi Ada Fass bëre, Liss bëre ko.
Waaw.
Kon tey jii mooy favori, mais favori taxul nga daan.
Mooy favori, dëgg la.
Favori taxul nga daan.
Taxul nga daan, dëgg la.
Ada war na xam lan moo koy may ndam.
Waaw.
Liss war na xam lan moo koy may ndam.
Dëgg la.
Te ay détails yu ndaw ndawaan la yoo xamante ni ku ci taxaw da ngay am victoire ñoom ñaar ñëpp.
Bëri nga ak Siteu.
Waaw.
Njëkk nga bëri ak Balla Gaye en 2005.
Balla Gaye, waaw.
Nga àgg ko fu sore, Yàlla def mu am ndam si kaw. Sa dernier combat arène yoog Siteu la.
Waaw. Waaw.
Yoog Siteu la. Loolu ñoom ñaar ñëpp ñame nga leen. Lan nga ñu mën a wax si combat dimanche?
Waaw, combat dimanche bi.
Ah.
Am na ku ma ci wax sànq rek bu may ñëw ci yoon bi quoi.
Ah.
Combat boobu tamit combat bu technique la. Il faut entourage bi am lu ñu liggéey. Kenn ku nekk am nga loo ci am loo xamante ni ci sa fooru morom nga ko war a daanee.
Dëgg la.
Siteu ci fooru Balla Gaye la war a daanee Balla Gaye. Mais Balla Gaye nag ci fooru Siteu la war a daanee Siteu. Xaw ma dégg wala déggoo ma.
Non, dégguma loolu, loolu dafa xóot si man.
Non, waaw. Siteu ci fooru Balla Gaye, il faut mu ñeme fooru Balla Gaye pour daan Balla Gaye, naxanteeg moom pour daan ko.
Ah. Ah. Ah.
Fooru Balla Gaye pour mu naxanteeg moom foofu daan ko.
Waaw. Dëgg la.
Mais Balla Gaye tamit il faut mu am tamit xool li Siteu luy fooram, mu jox Siteu cëru fooru Siteu.
Waaw. Waaw.
Siteu am na foor, Balla Gaye il faut mu jox ko ci cër.
Waaw.
Bu respecté wul fooru Siteu dana yàq làmb.
Waaw. Dina yàq làmb. Léegi question bi ñëpp di poser mooy tey Siteu bu andilee Balla li mu andil Lac 2, andil ko Modou Lo, est-ce que ça ne va pas poser problème à Balla Gaye wala gisoo loolu?
Mais li gars yi naan stratégie bu baax kenn du ko changé.
Waaw.
Man su ma noonu Siteu dama ko changé loo stratégie bi.
Soo andi woon Siteu?
Ni mu bëre woon noonu laa koy bëre loo waat rek.
Waaw.
Su doon maa indi Siteu dama ko changé loo stratégie.
Ah. Ah. Doo ko changé.
Déedéet.
Léegi bu changé wul stratégie, Balla ñëw mëpp mamm ci kawam jéem ko agressé lu
Waaw, léegi nag Balla nag moo soxla coaching si loolu nag. Balla Gaye de moo soxla coaching ci combat bi, coaching dëggantaan, coaching gagnant.
ah.
Balla Gaye moo ko soxla ci combat bi.
C'est dëgg la.
Ndax combat bi du combat ay guerrier, ay combat la de.
Ah.
Ndax dunoo tolloo yaxu ndigg ak baat.
Ah. Waaw.
Xam ñun tolloo am ñu nu loomaatoo ñoom ñaar.
Ah. Ah.
Affaire yooyu détails yi ndaw ndawaan yooyu nag mooy def différence su combat bi.
Ah. Ah. Dëgg la.
Ñoom ñaar ñoo tolloo.
Waaw.
Siteu moo gën a oyof, Balla Gaye moo gën a diis.
Waaw. Waaw.
Ku gën a gaaw, ku nekk dafa am noo gën a gaawee.
Ah.
Kii reculam dafa gaaw, kii avance am dafa gaaw.
Waaw.
Kon nag calcul mental la.
Dëgg la. Ah.
Wala naan ay racine carrée comme ni ñu koy wax waa troisième racine carrée. Ay calcul la yoo xamante nii ku juum sa calcul sa morom day daan.
Waaw. Théorème de Pythagore la.
Waaw, ku juum sa morom ci calcul, calcul bu ndaw, benn 2 centimètres boo ko juumee mooy combat bi jeex na ci yow.
Aha. Waaw. Ne ñaari wax day ñëw.
Combat bi mën na jeexee 4 appuis,
Lu foofu laa bëggoon ñëw. Combat bi nga ne
mën na jeexee 4 appuis,
Balla Siteu mën na jeexee.
mën na jeexee 4 appuis, mën na jeexee 4 appuis.
Jërëjëf, ñu yemale ko foofu. Aha.
Nit tamit mën na jël coup bu yàq làmbam ñoom ñaar ñëpp nag.
Jërëjëf Ba Papa.
Ok, waaw, jaajëf.
Jërëjëf, merci.